Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di nuyu mbooleem ku numéro di fanaan ci groupe bi, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Xam naa duñu bañ a lim rek di juum, waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di dellusiwaat ak yéen ci seen question réponse yi ñu leen di defal chaque mardi rek, ànd ci Oustaz Samb. Kanam tuuti incha allah ñu dikk ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Oustaz Samb, kon mun nañoo jublu ci liggéey bi. Mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa seetlu ne jigéen, maanaam jigéen moom tout le temps buy julli rek ci suuf lay wax. Mu ne ndax amul foo xam ne jigéen mën na faa biral tuuti rek, yëkkati baatam tuuti, wala ak lan la lislaam jàngale daal ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu émission bi di laaj ak tontu ci sunu wàllu diine. Kon ñu daal dugg rek ci laaj yi mubasharatan. Mu mel ne mbokk mi laaj dafa laaj mu ne jigéen lu tax bu dee julli moom toujours dafay wax ndànk, ndax sañ naa wax ci kaw bu dee julli, waa wala déet? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne axa kay, jigéen kay moo góor ñoo yem ci wàllu julli, sañ naa wax ca kaw bu dee julli, ndax julli dafa wàcc ñu santaane ci julli suba ak julli timis ak julli gee ñu di ko wax ca kaw. Bu dee suba ñu wax ñaar rakkaay yëpp ca kaw, bu dee julli timis ñu wax ñaar rakkaay yu njëkk yi ca kaw, wax benn bi mujj bi ndànk. Bu dee gee ñu wax ñaar rakkaay yu njëkk yi ca kaw, wax ñaar rakkaay yu mujj yi ndànk. Loolu nag góor ak jigéen ñoo ci yem. Waaye nag danañ bëgg jigéen su fekkente ne dafay jullee ci barab boo xam ne ay góor dafa nekk, mu bañ a yëkkati kàddoom ba góor ñooñu di ko dégg, waaye moom ne yëkkati kàddoom rek ba moom ci boppam mu di ko dégg. Waaw, dégg boo xam ne moom dana ko dégg, waaye nag mu yëkkati kàddoom mu kawe kawe goo xam ne ñeneeni góor dañ koy dégg, rawatina su fekkente ne dana leen ca mën a fitnaal, loolu lañ cee maytu. Waaye jigéen bu dee julli julli suba sañ naa yëkkati kàddoom ba mu xaw a jëm kaw, naka noonu tamit bu dee julli tisbaar, bu dee julli kon timis wala muy julli gee ci ñaar rakkaay yu njëkk yi, sañ naa yëkkati kàddoom ba mu xaw a yëkkati ko ba mu di ko dégg moom ci boppam. Waaye nag bu fekkente ne foo ay góor nekk la, bu mu ko yëkkati bañ di ko dégg. Bu nekkee biir néegam nag sañ naa yëkkati kàddoom na mu ko neexee, waaw, su boobaa loola dara du ci nekk. Wallahu taala alam.
Waaw koy, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi dafay laajaat, mu ne mbokk ngi nii boo xam ne dafa julli ba noppi waroon def baakiyaat salihaat, njàppam toj, muy laaj ndax day dem jàppiwaat wala mën na continuer rek def ko sans jàppiwaat.
Alhamdulillah, mbokk mi ne dafay laaj mu ne daf doon julli, mu dem ba toll ci baaqiyaat saalihaat, am njàppam toj, ndax dafay dem jàppiwaat door a ñëw àggale wala nu muy def? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne julli mi ngi tàmbalee ci allahu akbar, te mooy takbiratul ihram, foofu nga dugg ci julli gi, mi ngi jeexee ci asalaamu aleykum. Diggante boobu nag li tàmbalee ci allahu akbar jooji ak asalaamu aleykum ji mooy li nga xam ne ci lañ sart ak laab. Waaye boo xasee wax asalaamu aleykum, la ca toppaat ci ay ñaan ak baaqiyaat saalihaat yooyu yëpp kenn sartu ci ak laab. Kon ki julli ba àgg ci wax salaamu aleykum di def baaqiyaat saalihaat, njàppam toj, loolu yàqul dara ca julli ga, mën naa continuer àggale baaqiyaat saalihaatam. Bu ko neexee it nag mën naa dem jàppiwaat, waaye daal kenn toggugu ko, nekkul farata it ci moom. Su fekkente ne woon da doon julli ba toll ci taaya, nga xam ne àggul ci asalaamaaleykum, Yàlla dogal njàpp ma toj, su boobaa kon julli ga day yàqu, day dem jàppiwaat ñëw tàmbaliwaat julli gi. Waaye ginnaaw nag dem na ba àgg ci asalaamaaleykum ba def ci ba toll ci baaqiyaat saalihaat, foofu la njàpp ma toje, loola kon julli ga mat na, sotti na ba noppi, soxlawul muy dem jàppiwaat. Lu may xanaa nag mu bëgg a coobareew rek, bëgg a jàpp njàpp moo xam ne moom moo bëgg a def am njàpp, waaye kenn toggatu ko, kenn niwu ko it sa julli yàqu na. Kon julleem wér na ndax julli ga jeex na. Wallahu taala alam.
Waaw, jërëjëf oustaz ci réponse boobu. Mbokk mi dafay laajaat, mu ne mbokk ngi nii boo xam ne dafa doon julli, waaye dafa tari fatiha rek daal di rukon, fàtte saar. Léegi nag mooy laaj nan lay war a def moom.
Alhamdulillah, Mbokk mi nga xam ne dafay laaj, mu ne daf doon julli, mu jàng fatiha, fàtte jàng saar, mu daal di rukkoo, naka lay def? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne ki nga xam ne dafay julli, jàng fatiha, fàtte jàng aw saar, mu rukkoo, du delluwaat di dabi saar wa, waaye day continuer ak julleem ba julli ga jeex. Ba julli ga jeexee nag, balaa muy sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot door a sëlmal. Loolu la ñuy wax xabla salaam, maanaam njëkk muy sëlmal na sujjóot ñaari sujjóot daal di sëlmal. Loolu mooy xabla salaam. Kon ki julli bàyyi ñàkk a jàng saar, noonu la koy jange, noonu la koy defaraate. Bu demee ba julli gi mat, balaa muy sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot door a sëlmal. Wallahu taala alam.
Waaw, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi dafay laaj ba tey, mu ne benn jigéen la boo xam ne neen dafa setul, maanaam dafa gisoon exemple règle ba war a set, ba jàpp ne set na, nee na mu sangu jaxasoog borom këram, nee na après nag la lendemain mu gis ne ba tey dese naa set. Nee na jour boobu mu bàyyi julli, maanaam julliwul ba la lendemain encore mu répété wu deuxième fois, ba tey mu julliwul, muy ñaari fan yu mu julliwul. Muy laaj daal maanaam nan la war a def moom.
Alhamdulilah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj, mu ne moom day jigéen la joo xam ne dafa gis reegal. Nee na bi mu gisee reegal mu dem ba jàpp ne laab na, mu daal di sangu julli ànd ak boroom këram. Nee na bis bi ci topp mu gisaat deret, mu daal di arrêté waat julli ga ba ca bis ba ca topp ba ca toppaat mu door a laabaat, mu door a sanguwaat. Mu ne loolu ci lislaam wax. Waaw, ngir tontu loolu dañuy wax ne jigéen su gisee regal, li gën a bari am na baax boo xam ne mooy baaxam, moom xam na ko. Am na jigéen ñoo xam ne seen baax 5 fan la, am na ñoo xam ne 7 fan, am na 6 fan, mi ngi dépendre ci kenn ku nekk ak na baaxam toll. Waaye daal jigéen ji nga xam ne gis na regal ba diir bi nga xam ne moo tolloog baaxam jeex, mu gis ne it laab na, mu gis na laab na, te mooy gisatul dara lu bokk ci wàllu deret, kooku na sangu te julli te def lu mu war a def. Bu Yàlla dogalee nag mu sangu ba julli ba noppi mu gisaat lu ca bokk, su boobaa day dolli 3 fan, day dolli 3 fan, maanaam na jàpp ne léegi baaxam toxoo na ci 5 fan, su fekkente ne 5 fan la woon ñëw ci 8 fan. Bu ca doolee juróom ñett, bu ca doolee yeneen 3 fan nag muy 8 fan, su boobaa day daal di sanguwaat te julli. Bu fekkente ne nag moom kat baaxam daa matoon 14 fan, nga xam ne dafa yàggoon ba mat 14 fan, kon su boobaa benn fan rek lay dolli. Liñ bëgg a wax daal mooy du jéggi 15 fan, maanaam gën gaa yàggi regal du jéggi 15 fan. Kon ki nga xam ne dafa gis regal ba jàpp na laab na, gannaaw gi mu gisaat lu ca bokkaat, na jàpp ne loola ca dara ju njëkk ji la bokk rek, li feek ëppul 15 fan, na jàpp ne ci regal ji ci la bokk. Kon jigéen jooju loolu mu def noonu rek la, mooy saa ba gisee deret na arrêté waat julli ga ba keroog mu yëg na laab na, mu door a sanguwaat door a julli. Wallahu taala alam.
Waaw, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Dafa mel ne loolu moo ñu dikkaloon ci ay laaj nag tey. Xam naa ak xaw gee ñàkk jot tuuti rek, ñu incha allah pause rek, bàyyi arrêté foofu rek, xam naa ba talaata bi di del seeg jàmm incha allah. Comme niñ ko doon waxee rek, képp koo xam ne am nga laaj rek, mën nga ñoo jël privé wala nga tàbbal ko ci groupe bi direct, nañ ko jël noté ko ci kàttanu Yàlla, buñ ci yegg si waatee jàllale ko. Ñi ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.